Sarr borom Pikine, ziar naa la.
Waaw, dellu ziar Thier, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax, di nuyu équipe bu Grand Théâtre yëpp, waaw.
Tey sunu frère, si sa frère di Gora Ndoye xewle, am tout tànk, ñu gis tey njabootu laam nañ fi teewee. Tey noo gisee loolu?
Waaw, lii moom du guleet fii, parce que tey Gora Ndoye tey bu dul dara rek, lépp lu mu xewle rek kenn du ko fi njëkk, parce que tey mun naa ne dama koo juddandoo fii si koñ bi. Xale bu ndaw la fii si koñ bi, ñu bokk benn koñ, muy xale bu ma jox cër, xale bu baax, xam nga, di nit ku baax a baax a baax, doon ànd ak sumay rakk nekk fii. Seen kër a ngi nii, suñu kër a ngi nii, ñoo bokk benn koñ, mun naa ne ñoo bokk ndey ak baay. Xam nga nag lii dañ koy rafetlu, xam nga, di ko ñaanal jàmm, xam nga, di ñaanal suñu doom ji màgg ba jëriñ ko. Nii daal li ma gis nii kontaan naa tey. Gis nga ak lu làmb yëpp daje nañ fi, ñi ñëw ak ñi ñëwagul ak ñi dem ñëpp, maa ngi leen di gërëm, parce que lii mun naa ne Pape Sarr ngeen lañ ko defal, waaw.
Digganteem ak Abdou Salam, bis doxul ci diggante bi. Abdou Salam tuddee na ko doom, waaye moom tey tamit mu jël xale bi tuddee ko Abdou Salam.
Non, lii moom du lu ma bett, parce que man Pape Sarr, Abdou Salam ak Gora Ndoye rek laa mos a gis ñuy ànd, ñu nekk ay xale bu ndaw ak suñu rakk ji. Xam nga, ñu kii mu ngi dëkk fii, Abdou Salam mu ngi dëkk fii, Gora Ndoye mu ngi dëkk nii, man maa ngi dëkk nii. Bi ñu nekkee ay xale ba tey, ñoom ñooy ànd fii si koñ bi, te musuma dégg kaay leen àtte Gora Ndoye ak Abdou Salam. Kon lii nii du lu may bett, billaahi wallaahi, du lu may bett. Muy ñaar ñoo xamante ne tey xale quartier bi yëpp war nañ ci jël royu exemple, royukaay, muy diggante Abdou Salam ak Gora Ndoye bii.
Kon tey yëg-yëg bi kon tey ci yow kon lan?
Non, kontaan rek, xol bu sedd, billaahi wallaahi, xol bu sedd guy, billaahi. Sama ni mu man maa ngi si yow laa déggee ni sax ni moom la ko tuddee, parce que damaa ngër affaire daf maa sax bett, parce que du loo di day loo xamante ne lu ma bett la daal, parce que seen démb tey, comme ni nga may tegee micro bi, li ma ci xam dafa bari, parce que depuis ay maa leen yar ñoom ñaar ñëpp. Abdou Salam suma apprenti la woon cité Elisabeth Diouf, mun naa la ni man maa ko dugal si yàpp. Tey mu ngi fee rue 5, yor liggéeyam, yor teraangaam. Abdou Salam Saada Bayla sama rak, ñoom tey Bayla mu ngi Seras, Abdou Salam tey mu ngi Yàlla dimbali na ko ba mu ngi rue 5 di jaay ay xaram, di jaay yàppam, te sama loxo yi la jaar cité Elisabeth Diouf. Kon li may wax ni kon man lu ma xam la, boobu xale bu ndaw la, mook Bayla ñoom ñëpp ñoo maase fii ci koñ bi, muy moom, muy Bayla, muy góor ak kenn. Man musuma dégg kaay leen, dégg naa coow lu coow bu ne ba mu des ñoom ñaar, muy moom, muy Bayla, parce que wax dëgg Yàlla, Gora daal mention spéciale. Waaw, bëgg naa xale quartier bi yëpp roy si moom, mook Abdou Salam, parce que ñu joxe ñu xam nga ñuy am yëg-yëg, loo munti xewle di nga fa gis Gora Ndoye. Lu munti xew fii Pikine, Gora Ndoye ngay njëkk a gis. Lépp lu mu xewle dina ma yëkkati téléphone am, woo ma ne ma grand kat lii la ak lii ak lii. Su nekkee lu baax la ma ne ko acca, bu nekkee lu bon ma ne ko non, defee ko nii, defee ko nii, te damay ñëw gis mu defee ko noonu. May gërëm nag ñi fi teew ñëpp. Waaw, di gërëm ñi ñuy seetaan, di la nuyu bu baax a baax a baax. Tey moom wax ji warul bëri parce que sama xol dafa sedd. Waaw, may wax nag waa Pikine laay wax. Dugg naa ci liste député yi.
Liste député yi.
Waaw, man Pape Sarr.
Déet waay.
Maa ngi wax nag Pikine waa yëpp ñëw jàppale ma.
Waaw, yow nag moom.
Waaw.
Soo ko boo ko defee jaadu na, ndax yow li ngay sonn ci Pikine.
Waaw, maa ngi woo nag Pikine yëpp, Pikine waa yëpp ñëw jàppale ma, parce que tànk yi Samba Sarr tegu woon, suma maam la baat nekkoon député, bëgg naa jaar ci tànk yooyu. Suma jarbaat di Cilo Sarr nekk député ci lo Jidda Caaroy Kaw, sama jarbaat la, parce que suma mag a ko jur. Tey nag man bëgg naa waa Pikine ñëw taxawuma, teg ma loxo, jàppale ma.
Waaw, ñu ñëw ci spécial.
Waaw, spécial. Waaw, dinaa wax nag fan laa for après. Waaw, ci ban liste laa nekk ak kan laa àndal. Waaw, bu soobee Yàlla.
Jaajëf Pape.
Jaajëf.
Frère, maa ngi siyaar.
Delloo ziar bi.
Waaw, yaa ngi ci jàmm.
Ñu sant Yàlla bu baax.
Waaw, tey ñu gis seen frère am tout tànk muy Gora Ndoye, ñu gis ngeen yenn fi ànd ak moom jëpp booba léegi. Yëg-yëg bi tey lan la?
Waaw, contentement rek. Waaw, bu rëy.
Parce que nit moom nee nañ amul lu dul bisam. Waaw, surtout ko rawatina def naa ngeen bokk ndey ak baay.
Ngeen a bokk ndey ak baay.
Waaw, moo nàmp jox mu nàmp.
Kon yow xam nga Gora Ndoye.
Waaw, xam naa bu baax a baax a baax waaye.
Grand bi la moo la gën a neex si moom?
Julite avant tout, waaw, oyof quoi, waaw, julite, oyof, parce que loolu moom boo ko melee rek yow xam nga àdduna du dara ci yow, parce que oyof mooy lépp. Julite Yàlla moo ko santaane. Waaw, kon ñaar yooyu mi ngi si moom. Et kii bokk na lu ma gën a neex si moom.
Tey bi nga ñëwee gis mu xewle, ay compagnie de guerre ci lim nekk ñëw wuy si ko, ànd ak moom, yend ak moom, tey noo ko gisee?
Waaw, mais mooy li may wax rek, xam nga nit moom boo baaxee, koo àndal noonu la mel. Tey ñi nekk fii ñëpp noonu la mel. Ñi nekk si góor moo nekk si kii, moo nekk si moom, moo nekk si yow mii sax. Waaw, kon xam nga du lu gudd daal, parce que nit moom boo noo mel rek, koo àndal noonu la mel.
Noonu lay mel. Kon bëgg naa ci yow.
Waaw, delloo ziar wér, jërëjëf.
Modou Baye Fall, borom Xelcom automobile, ziar naa la.
Thier, maa ngi ziar bu baax. Di dellu ziar, maa ngi si jàmm bu baax, alhamdulilah.
Tey day jeune amateur moo xewle.
Waaw, loolu de am na. Bu la jeune amateur, lamb moo xewle.
Moo xewle.
Lamb moo xewle, président Gora moo xewle. Et puis affaire bi gis nañ gars yi taxawaay bi waa jeune amateur. Di ñaanal tout tànk bi tuddee copain muy doomu ndayam Abdou Salam. Xam nga ñu dem ba mu leen di yóbbu màkk di leen teral ci barke Seydina Mohamed. Yàlla mën na ko, yàlla na ko Yàlla def.
Tey ni nga ko gisee, maanaam jeune amateur ak njabootu làmb tey nañ bàyyi seen lépp ñëw yenn fi ànd ak moom ci journée boobu ba léegi.
Waaw, ku ko def li la war nga def rek, ku ko deful tamit defoo lu la war, parce que Gora xeebul kenn bésam. Man mii xewla naa fi suma village, mu déplacé wu ñëw yenn fa ba ngoon jot. Kon man daanaka xale bi ñu koy tudd, man maa fa waroon a jiitu. Waaw, mais nag dañoo xëyoon génnoon lool, dañoo xawoon génn sori lool sax. Loolu moo tax, mais jaayante def le tout pour fekk bés bi, incha Allah, loolu la quoi.
Yëg-yëg bi kon tey lan la?
Waaw, mais Gora moom wax si moom dafa yombul, parce que nit li ki nga xamante nii Yàlla xam ne comme li ma wax léegi nii rek, monde làmb ñëpp ko waroon a teewal, parce que ku am sa bés xeebalu la ko, déplacé wu na, ñëw na, muy signature, muy làmb, muy lépp, te lépp grâce à làmb. Te làmb fayu ko moom, daanaka mooy fay làmb boo calculé, parce que buy déplacé wu ay moyens boppam lay déplacé wu, buy kaasal amateur yëpp lay kaasal, kaasalul moom dong. Bu nekkoon moom dong la, yaakaar naa jarul muy kaas. Kon kooku noonu bu xelwee tey jii nii axlu làmb, président CNG sax dafay waroon a teew, ministre des sports dafay waroon a teew, ñoom ñëpp dañ fa war a teew, parce que Gora moo ngi liggéeyal làmb, te kuy liggéeyal làmb ku nekk te xewle, waa làmb ñoo ko war a wuy si.
Kon kontaan naa ci yow.
Waaw, bég nañ bu baax, bég nañ bu baax, jaajëf.
Tey jeune amateur amaat xew bu neex, macha Allah, muy Gora Ndoye am tout temps, ñu gis tey ngeen bàyyi seen lépp ñëw yéen di fi ànd ak moom, loolu nga ko dundee tey?
Waaw, mbégte rek ak bànneex, di ñaan rek tout tànk bi nga xamante moom la ko suñu borom wërsëgale, mu dund rek te am ndey ak baay, borom bi def ko moom mu am diine ak lislaam, guddal fanam, wéral cëram, mu dund nag baaw Gora Ndoye, waajuram bu góor wi ak waajuram bu jigéen. Ñu ngi ko koy ñaanal bu baax a baax a baax, di kontaan.
Seen diggante ak Gora Ndoye muy seen président, bien vrai dañuy gis des fois yenn président yi ci maanaam li leen boole rek fa lay yem, mais dañuy gis jeune amateur ak yéen ni ngeen doxee, nekkul ni jeune amateur rek moo leen boole, ku ci nekk mi ngi def social sa diggante ak sa morom.
Loolu moom dëgg gu wér la. Man ak Gora nag moom làmb boole ñu, ndax yaakaar naa man ak Gora jiitu na làmb, ndax Yàlla dogal na man ak magam bu jigéen ñoo dëkkoon dëkkin bu rafet, mu fa doon ñëw, ci lañ xamante, Yàlla suñu borom boole ñu. Boobaak léegi bi ànd bi dara yàqu ci ñu, Yàlla dogal ñu duggaat ci làmb, sos ak kuréel ñu tuddee ko association des jeunes amateurs. Sama rakk yoroon ko, doxal ci tamit, def ci liggéey bu am solo. Waaye xam nga loo gis rek continuité la, mook état ñooyam. Mu koy yor moom tam am lu mu ci waar wu mu ci doxal. Yàlla dogal ba ab apam jeexee, Gora Ndoye Yàlla dogal mu tegu ci loxoy Gora Ndoye. Mais Gora Ndoye it ba ko Yàlla dogal ñu jox ko kook léegi, wax dëgg Yàlla seen amateur am na avancement bu baax a baax. Dañ naan nag ku yokkul yaa wàññi, mais vraiment Gora moom yokku na, wax dëgg Yàlla, parce que tamit day daj ay coono yu métti ci seen amateur, wax dëgg Yàlla, di ci def alalam, di def ay déplacement, ba pare nag doon koo xamante ne bii référence la daal, parce que moom ndeysaan bëggul lu ñaaw, foo ko fekk lu defar rek ci lay dox, te loolu daa am solo.
Waaw, kon bëgg naa ci yow.
Waaw, jërëjëf, yàlla na Yàlla def jàmm.
Merci beaucoup. Abdou Diouf, ziar naa la, Abdou Diouf Poste Thiaroye.
Waaw, Thier, maa ngi lay ziar. Di la bëggee, di ziar am. Di leen jox seen wàccuwaay.
Tey ñu gis Gora Ndoye am tout tànk, ñu gis waa jeune amateur ngeen bàyyi seen lépp ñëw yoon di fa ànd ak moom, seen diggante ak moom lan la?
Waaw, Gora moom day nit koo xam ne moom kenn la ci jeune amateur. Et puis mooy président jeune amateur. Et puis moom doomu aadama la boo xam ne tànqam lawul kenn. Ku xew la rek moom dalay teewal.
Dafa njaboote daal. Waaw, moom bu ko Yàlla fayee xolam moom du sonn quoi. Loolu moo tax ñu def suñ déplacement ñëw teewal ko tey.
Noo gisee njabootu làmb ak njabootu seen amateur nañ ñëwee bàyyi seen lépp ànd ak moom ci bis bi tey yéen?
Waaw, mooy li ma wax sànq rek. Thier, xam nga ku baax sa bis wone ko. Te bisam bi tey wane na ni ñëpp yéen tamit bàyyi ngeen seen temps. Njabootu làmb yëpp ñëw teewal ko. Kon kooku lu mu góorgóorlu woon rek war na koo yokk, ndax doomu aadama moom mën ngaa loué chaise, loué basse, mais doomu aadama kenn mënu kaa loué. Waaw, kon na gën a góorgóorlu rek. Xam naa ni moom fi mu teg tànkam rek, su gënee góorgóorlu rek, incha Allah Yàlla dina ko gën a jàppale. Waaw.
Dégg naa ci yow, Abdou Diouf.
Jërëjëf Seet, jërëjëf.
Baye Modou Bey, ziar naa la.
Borom Pikine, ziar naa la.
Yaa ngi jàmm?
Maa ngi sant bu baax.
Xanaa tey li nga lekk daa bëri.
Non, dara, dama xaw a yaram bi xaw a diis rek.
Yaram bi xaw a diis.
Waaw, moo tax ñu ngi door a jóg sax. Mais xam nga góor moom foog ñu ñëw si moom, mooy ñii rek. Association bi rek. Waaw, mais yaram bi sax taxu koo.
Taxu ko demee noonu daal. Mais dañu gis Gora nekk président des jeunes amateurs. Ñu gis jeune amateur nekk kuréel boo xamante ne bii chaque jour rek mu ngi dox ci social, di dox ci lu baax ak liy boole doomu aadama mu di ko def ci lu baax. Ñu gis tey ñëpp teew fi tey ànd ak moom ci bis bi tey.
Waaw, xam nga association jeune amateur moom ay amateur lañu nekk ci làmb ji. Di nekk ay xale yu am jom, xale yu baax, bëgg làmb, ba pare dundewuñu làmb. Voilà, ay créé association bi di jàppalante seen biir, parce que loolu mooy social bi. Boo xewlee ñu, bu fekkee bànneex la ñuy ñëw teew, ku nekk li nga am def ci. Bu fekkee naqar la tamit, ku nekk li nga am nga def ci, mooy social bi. Si loolu la ñuy dox. Mor Seye yor ko ak ñi muy àndal ñëpp. Waaw, ak le président Gora ak ñoom ñëpp ñu déggoo tam, muy góor di jigéen nag, muy góor di jigéen, ñu déggoo di jàppalante ba association bi dox nii tey, ba ñu am récépissé nii, xam nga, am compte bancaire di liggéey, am règlement intérieur teg ko ci yoon. Waaw, lépp lu association bi nangu rek ñu nekk ci, lépp lu association bi bañ ñu génn ci. Boo ku xewle rek ñu ñëw dugal seen loxo daal. Te loolu mooy Sénégal, loolu mooy ànd, loolu mooy déggoo, loolu mooy jeunesse. Ñëwuñu pour seetaan làmb nii rek dem, mais dañu war a jëriñante suñu biir, jàppalante, joxante cër nag, joxante respect, muy góor di jigéen. Loolu mooy association des jeunes amateurs de lutte, jiite ko par président Gora Ndoye, muy nit ku baax nag. Waaw, moom mooy waral sama teewaay tey. Di leen sant ñoom ñëpp nag, di leen gërëm.
Gora tey loo koy conseillé waat ak loo koy ñaanal si ñi nga xam te bàyyi na seen lépp tey ànd ak moom?
Waaw, Gora amul lu ma ko conseillé parce que nit ku baax la, nit ku am jom la, ku bëgg lu baax la. Waaw, dox naa ko keroog rek ci diggante sama diggante Mass Mbergane, nee naa ko politiqueul, mais soo gisee mu dugg ci politique bi sax, c'est pour gën a defar association bi, gën a defar lamb, gën a defar taaru lamb, pour gën a am visibilité, pour mën a téye lamb, téye amateurs yi. Moo tax sax muy politique. Ah, pour ñu, ndax arène bi suñ ko indee fii tey def fi 32 milliards, c'est pour la jeunesse sénégalaise. Kon jeunesse bi waruñoo yàq lamb ji, dañoo war a bàyyi xel ci lamb ji, bañ a damm siège yi. Xam nga da nga dugg ci lamb ji sol lu rafet, ñu ñëw xëpp la saw, xëpp la ndox, damm siège yi sànni la, te amateur nga, te amateur du yàq lamb, te ñoom ay amateur lañu. Waaw, kon fans club yi ak supporters yi ak ñi topp mbër yi ñu xoolaat seen bopp bu baax, ànd ak yar ak teggin daal, ndax lamb ñoom ñoo ko moom. Waaw, Gora nag ci loolu lay dox pour lamb jëm kanam, ànd ak association jeune amateur. Di kontaan ci ñoom ñëpp, di leen bëggee ci kaw ba ci suuf, bàyyiwuma kenn, muy góor di jigéen. Di kontaan tey ci bis bi rek, di kontaan ci yow Mame Thierno, di kontaan ci am, di ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla def jàmm Sénégal, def sutura Sénégal, ndax Sénégal réewu teranga la, réewu sutura la, parce que bu ñu nee Sénégal, c'est la jeunesse. Kon ñu bàyyi xel jeunesse bu baax. Jeunesse boobu dañu bëgg jeunesse bu sain, bu set, bu yaru, bu ànd ak teggin, ndax ëllëg réew bi seen loxo lay mujj. Kon kontaan nañ bu baax.
Jërëjëf Papa.
Jaajëf, jaajëf, jaajëf.
Nijaay, maa ngi lay siyaar.
Waaye maa lay fay.
Tey ñu gis seen doom, seen xarit, seen rak di Gora Ndoye am bis, muy bisu tout tànk bi. Yëg-yëg bi tey lan la, seen teewaay?
Oui, Gora moom, Gora ñëpp la quoi. Gora moom mooy Sénégal. Gora moom, waxuma la Pikine rek, mais Sénégal fépp ko ñor quoi. Ku ñu dem ba def la président des amateurs, ku ñu dem ba def la lu xam nga dara nga ci biir dëkk bi quoi. Dëgg Yàlla, Gora am na yëg-yëg si nit, fonk na doomu aadama, respecté na doomu aadama, te jox na cër ku mu xale yu ndaw yi sax. Wër na Yàlla, fu mu romb noo def Gora cokkaas leen foog ñoom dem. Nitu jàmm la daal, nitu jàmm la wax.
Kon tey yëg-yëg bi ko tey fii kon lan la yëg-yëg bi?
Waaw, yëg-yëg bi tey bon, dafa ñëw, dañu ñëw fii ndax soxnaam dafa am leer tout tànk. Léegi tey na ñu ñëwoon fii si ngénte bi quoi.
Waaw, noonu loolu nag mënuñu ko tànqam. Tey dañoo waroon liggéey, mais dañoo bàyyi suñu liggéey ndax bisam bi. Waaw, ndax jar na ko quoi. Di koy ñaanal nag doom ji juddu ba am ndey ak baay. Bilaay, Yàlla defal ko jàmm ba mu fekk seen njëriñ moo yaayam. Barki Seydina moom.
Jërëjëf, kontaan naa ci yow. Ibra, ziar naa la.
Thier, maa ngi lay fay.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi si jàmm bu baax a baax a baax.
Tey ñu gis seen nit muy Gora Ndoye am tur tànk muy tudd, ñu gis tey ngeen teew fi. Ku képp kuy dund làmb rek, rawatina waa jeune amateur, ngeen teew fi. Yëg-yëg bi tey lan la?
Waaw, xanaa daa am mbégte, kontaan rek Thier. Di wax ne lii moom du guléet ci seen amateur, ndax seen amateur moom képp koo xamante ne mu ngi ci làmb, bokk ci kuréel bi rek, su amee xew ñun ñëpp dañuy mobiliser wu ñëw teew ca bés ba. Di ñaanal tout tànk bi nga xam ne daf ko tuddee xaritam Abdou Salaam. Mu duntam ndey ak baay. Waaw, Salaam la ko tuddee.
Daa delloo mbatt ca ndaal.
Waaw, daa delloo mbatt ca ndaal. Xam nga ñoom ñaar moom 6 ak 9 la. Boo ci juutal mu jox la morom ba. Ñu ngi naanal tout tànk bi suñu borom def ko magum lislaam ci barkeb Cheikhul Khadim. Di wax ne lii mooy seen amateur, lii mooy làmb tam en même temps. Ndax làmb ñu boole, waaye fi mu ne mënatuñoo tàqale ci lu baax li ñuy def ak social bi ak jaaj ci ginnaawam yëpp. Ndax niñ ko defee fii ci Pikine, noonu lañ koy defee fépp ci Sénégal. Fépp foo xam ne bokk nga ci kuréelu seen amateur, xew loo am lu mu ndaw ndaw ak lu mu jàmp jàmp jàmp, waa seen amateur dañ fay teew avec ama manière. Dañuy mobiliser wu ñoom ñëpp ñu ñëw teew. Boo gisee tey trésorier ngi fi, vice président ngi fi, ñëpp ñi nga xam ne bokk nañ seen amateur, porte parole ñëpp ñu ngi fii ci seen amateur te fii tey ci Pikine Xurunaar pour ànd ceeg Gora Ndoye ci tout tànk bi nga xam ne dañ ko doon ganale tey.
Loo ko ñaanal, di ko ñaanal ak njaboot gi ak soxna?
Waaw, di ñaanal soxna si rek, Ndeye Baro mi nga xam ne mooy aawam. Ñu xam ne ñaan ndax moom ku baax la. Wax dëgg Yàlla, ndax sëy dafa metti, surtout sëy koo xamante ne nii chaque jour que fee mu ngi dem ci ay milieux yoo xam ne des fois mu guddee, des fois mu fanaan al ainsi de suite, waaye moom am na compréhension. Ñu ngi ñaan ci doole Cheikhul Khadim tout tànk bi doon mag mu am lislaam, am diine ci barkeb Cheikhul Khadim. Di ñaanal góor a itam li mu bëgg xam moo ko xam, Yàlla na ko Yàlla defal, ndax moom jàmbaar la, nit kese la. Di ñaan itam waa seen amateur gépp rek ca kaw ca kanam ci lu baax ci barkeb Cheikhul Khadim.
Jërëjëf, kontaan naa ci yow.
Jërëjëf Thier, merci.
Sëñ Mbacke, siyaar naa la.
Thier, maa ngi lay di la ziar baax a baax.
Sëñ Mbacke, comme ni ma ko waxee rek, tey ñu ñëw fii ci Pikine ci tudd Gora Ndoye, seen diggante ak moom naka la demee?
Waaw, Gora moom mooy suñu président, wax dëgg Yàlla, mooy président jeune amateur tamit, en même temps tamit gannaaw bu baax la. Man moom Yàlla dañu boole man ak moom, mooy sama téer. Sama soxna lu mu sol moo ko ñaw, man tamit lu ma sol moo ko ñaw. Waaw, loolu moo ñu boole, wax dëgg Yàlla, depuis ba ñu xamante ba léegi daal rajo ma xam ne wax dëgg Yàlla, ndax sama xarit la. Maa ngi xam dañu waxtaan ci lu bëree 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 bëri. Bëri na loo xam ne xam naa ko ci moom, bëri na loo xam ne moom tamit xam na ko ci man daal. Waaw.
Dañuy gis nit des fois bu nekkee sa président wala mu jiite la, ngeen am loolu leen seq rek ci cadre boobu la yem, mais dañuy gis genre jeune amateur yemuñu ci cadre boobu, social bi yëpp ñu ngi ciy dox.
Si waaw, jeune amateur famille la. Parce que jeune amateur moom dañoo nekk ñoo xam ni wax dëgg neex Yàlla moom ñëpp benn lañ. Koo ci gis rek naan kii laa, kii mooy sama lépp. Loolu Yàlla moo ñu ko defal quoi. Ay xale lañ ñu nekk, xam nga, bokk ambition. Waaw, lamb sax bu ñuy dem dañuy xaarante ci bunt bi. Ñëpp dañuy xaarante bu ñëpp ñëw ñu bokk dugg. Suñ ñi nga xam ne dañuy taral sax, gars yi dañuy réserver ay place yoo xam ne bu ñëwee ñoom fa la ñuy toog. Kon dèjà kon moom loolu moom Yàlla moo ñu ko defal daal, dañ ko sant Yàlla bu baax.
Noo gisee digganteem ak Abdou Salam? Abdou Salam tudd woon na ko doom, moom mu retourné joxaat doom ki nga xam te ni mooy Abdou Salam tur bi.
Waaw, loolu moom man wax dëgg Yàlla xam naa bettu ma sax nag, wax dëgg Yàlla, parce que xam naa ne moom plus tard moom Gora Ndoye moom dina tuddewaat Abdou Salam doom, ndax ñoom ñaar kenn leen duñ ñaar. Sànq bi ñu toogee fee rek mu ngi may wax ci loo xam ne ñu ma ko wax sax ci micro, mi ngi ma ko wax, mu ngi ma ko wax ci Abdou Salam, barke borom Touba. Mi ngi may wax loo xam ne sama yaram dafa daw, sama rongoñ sax dafa génn, billaahi wala, ndax li ma wax dafa kawe lool lool lool. Loolu dafa nekk loo xam ni ñu duñ ay xarit, ay doomi ndey la ñoom ñaar.
Yëg-yëg bi kon tey lan la yëg-yëg bi?
Ii tey keñ wax dëgg Yàlla moom man de kontaan naa lool. Dëgg Yàlla, di ñaanatu tànk bi Yàlla def ko mag, def ko magu lislaam, def ko dëgg-dëgg taalibe, barke Sëñ Tuubaa.
Jërëjëf, bëgg naa ci yow.
Waaw, kontaan nañu baax Thier.
Diouf Diouf a ñoxo baay, ziar naa la.
Delloo ziar.
Doomu nday Ama Baldé.
Waaw, loolu dafa leer, kenn waxatu ko.
Doomu nday Sàmm Ndour ca Touba.
Waaw, dafa leer, borom ñaari Baay Faal. Borom ñaari kafteer.
Mais tey sunu frère moo xew la, sa frère Muy Gora Ndoye, ñu gis suba ba léegi yaa ngi ci jàpp ci liggéey bi. Sa diggante Gora tey lan la?
Ii, Gora, sama diggante ak moom, su ma si bëggee wax fi laay noot ba wow fi. Parce que Serigne Bamba, ndax dafa nekk sama grand bu baax a baax a baax. Soo ñu gisee maag moom ñu ànd sax, da ngay naan ay morom la, ñii day naan sama mag la, sama lépp la. Mais dépassé na maag moom, dépassé nañ ay mag ak rek ak lépp. Ba Serigne Touba Mbacke, borom baax la, Baye Fall la. Ah, fu mu tardé rek nit a ko tardé, lu mu ñàkk nit a tax mu ñàkk ko, day xañ boppam sax di jox ay doomu aadama. Gora moom, billaay, mënu ma wax si moom sax na su ma bëggee wax si moom fii laay fanaan. Mais ma koy ñaanal rek, moom li mu bëgg moo ko xam, Yàlla na ko suñu borom defaral, moom ak Abdou Salaam yëpp. Abdou Salaam nag daf maa linjaa doom ji tey ma lañ ko tuddee, ma yéex a ñëw mu dem ne Abdou Salaam, Abdou Diouf lañ tuddee doom ji, na ko gaa yi xam, tuddeewuñ ko Abdou Salaam.
Ah, kon tur bi kon nekkul ne Abdou Salaam moo ko.
Du Abdou Salaam, sénégalais yi laa bëgg ñu xam man lañ tuddee doom ji. Am naa turandoo tey.
Turandoo bi kon bis daf ma sànq rek mu lay jàpp kañ quoi.
maay turandoo bi. Abdou Salaam Noonu la demee, daf maa waaxu, mais garaaw naa ko baal rek. Am naa yeneen yaa ngi ñëw yi si kanam kanam. Mais Gora moom, Yàlla na ko defal jàmm ak mafia bi mu àndal, waa jeune amateur yi.
Waaw, noo gisee tey njabootu làmb te ni ñu fi teewee?
Non, sama xol dafa sedd ba Serigne Bam, ndax fii tey doo xàmmee kii moo faral kii wala kii moo faral kee. Ñoom ñëpp a toog bokk ndey bokk baay, te du tey rek, yàgg nañ ko def. Dama leen di ñaanal jeune amateur yi ñu gën a jàppante, booloo waat, te xam ne li si kanam mooy dàq. Seen ànd bi Yàlla bu si cat dugg, Yàlla na leen cat seexlu, te luñ dugg am si ndam ba sëñ Ateex Mbaake rek.
Jaajëf.
Waaw.
Bég naa ci yow.
Jaajëfati.
Jaajëf.